Ouzin Production wool ñu fi, ñu ñëw fi daje feek ñaari mbër yi nga xamante ne yaakaar naa ni kenn du leen présenté kenn, muy Yakham Bawol ak ki nga xamante ne mooy Ramdan numéro 2. Ouzin dox loolu taxawal ko, nar ko boole fan nag ci journée 14 mai bi nga xamante ne moo nar a am fii ci arène nationale. Ouzin Production la ñuy dalal, mu wax ñu nan la def ba décrocher combat bi ak combat yi nga xamante ne tey jii nii moo nar a dox ci diggante Moustique ak Angleterre, mu toftal ci combat bi. Lan moo waral loolu, Ouzin?
Waaw bii bi maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy internet yëpp, di nuyu waa RTV, waa DTV, di nuyu sama ñaari champion yi, di wax ni combat bi li tax ma taxawal ko xëy na dara ump la ci, parce que yow joué nga ci lu am solo, parce que ñaari mbër moom bu ñu tolloo doole, maanaam tolloo ci lu bari, maanaam ñu bëggante, yaakaar naa ne bu ñu amee ay jéego yuñ ci dox rek sottil ko dafay yomb. Moo tax ci diggante Ramdan ak Yakham Bawol, vraiment ñoom ñaar ñëpp comme dañoo bëggante woon, combat bi sottee ci sama loxo, dañuy sant Yàlla. Waaye yow tamit dama lay remercier parce que dox nga ci lu am solo, li nga ci dox yëpp vraiment dañuy ñaan Yàlla fay la ko ay yiw, Yàlla dimbali ñu bala 14 mai incha allah ñaari mbër yëpp remplir seen contrat fii, ñu bëri ko ci jàmm, que le meilleur gagne.
Taxawal ñaari adversaires yi métti woon na.
Waaw, yomb la, parce que xam nga ku dégg Yakham Bawol ak li mu def lépp, boo tourné gis ki nga xamante ni mooy Ramdan ak lu mu def yëpp, ay promoteur soxla ko, ku nekk di woo gauche à droite, du yomb. Mais Yàlla dafa dogal ni mbër moom boo ci amee koo xamante ni xaritam la rek, xëy na boo mënul jot mbër mi mën nga jot xaritam, mën na waxtaan ak moom, boo waxtaanee ak moom mën na rus xarit bi ba defal la loo xamante ni sax xëy na man li ma ko la nga xamante ni ñoom laa digaale ak ñoom waroon nañoo mën a am lu ëpp loolu. Mais nit day dox si diggante nit ba nga xamante ni da koy rusee lu bari, te loolu moo tax combat bi taxaw ci ñoom ñaar, ci kenn ku ci nekk ak ki nga xamante ni moom nga rusee. Ki nga rusee nag mooy yow bii bi, ñoom ñaar ñëpp dañoo am ci yow maanaam loo xamante ni mënuñu ko séddoo. Kon boo waxee ci Yakham Bawol mu nangul la, nga wax ci ki nga xamante ni mooy Ramdan mu nangul la, parce que ni nga mel ak ñoom la. Kon Yàlla mi dara teewul, man tamit vraiment ñu gis Ouzin mu xeebu mi di organiser, ñu xam ne ay morom lañ, ñu ne war nañoo jàppale suñu morom, parce que ñun ñii ñëpp amuñu différence d'âge, ay morom lañ. Dama nekk promoteur, ñoom ñu nekk mbër. Di ñaan Yàlla nag suñu contrat bi bañ a yem fii, bu ñu fi jógee mu nekk ay combat yu combat yi ba Yàlla dimbali ma ma tëgg sax ñu doon ay roi des arènes. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, loolu yëpp Yàlla mën na ko. Di ñaan Yàlla comme li ma wax rek mu jeex ci jàmm ak salaam incha allah.
Ñu dem ci ñaari mbër yi nga xamante ne nag Ouzin ñoo waral coow li. Yaakaar naa ni maag yow dañoo xaw a néew doole, faaw ñu xaw a def nii tuuti rek, bàyyi leen ñoom ñaar ñu xaw a jege nii. Ramdan, siyaar nañ la.
Waaw, maa ngi lay siyaar bi di wax onsu billah bismillah inna wali Yàlla naa mañ sant Yàlla julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu grand bi promoteur bi Ouzin Production, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, parce que tamit li mu wax lépp am na solo. Waaw, ñun ay xale lañu di entraîner, nekk ci làmb, yaakaar ci làmb tamit. Waaw, mu ñëw tamit pour jàppale ñu, ñun tamit du ñu def lépp lu dul maanaam def sunu kemp laay kattan. Di nuyu sama adversaire Yakham Bawol, di nuyu copain bi mu àndal nii, di nuyu waa Castor bu baax a baax a baax, di leen wax ñu pare bu baax. Waaw, am naa combat le 14 mai incha allah man ak Yakham Bawol, di leen ñaan ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Gars yi mafia bi nan jóg parewaat. Waaw, dañoo war a duy stade bi arène nationale. Li mooy sama premier combat arène nationale. Nag gars yi yëpp jóg, mbayaar yi ñoom moom moo loolu, ñoom xam nañu fi ñu feete, ñoom pare. Ñoom tey combat bi bu doon suba suba pare nañu pour duy stade bi. Sama gars yi waa taxi bagage yi yaa ma gën a xam, man ci foofu laay joobe. Ñoom tamit kenn demut ñu des. Waaw, Castor gars yi jaay lu jum yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, di xamal ne leen mooy loolu, nañ ñëw ñu sef gars yi sawaay mii, ñu sef ko ci taxi bagage yóbbu ko, parce que moom man xam naa ne bagage la, te man moom jël bagage jaaxaluma. Waaw.
Yaa xam siyaar nañ.
Delloo siyaar bii bi di wax onze billah bismillah na wàlla Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi seetaan, di nuyu suma grand Fallou Galas, di nuyu promoteur bi Ouzin Production, di la nuyu yow it, di nuyu suma adversaire Ramdan numéro 2. Waaw, di wax ñu ngi dëgmal bés la 14 mai, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu si jàmm, ñu dugg seeg bisimilah rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilah, di ñaan Yàlla defal ñu si ndam.
Waa di wax képp kii bëggee Yaa Xam Bawol rek, ñu ngi lay wax ne am nañ combat la 14 mai, ñu nag Ramdan numéro 2, di leen wax ngeen jàpp si, yokku ñu ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu defal ñu si ndam. Waa di si woo képp képp ki nga xamante ne yaa ngi déglu Yaa Xam Bawol rek di ko bëggee, di si woo suma waa dëkk, waa Bawol, waa Saloum, waa Touba, waa Casamance, di woo waa Caaro yi, Yëmbal, benn barak, Malika, Kër Massar, waaye surtout waa Yarax tamit di leen woo si combat bi. Waaw, di leen wax seen doom am na combat, ngeen ñëw jàpp si. Fii moom miin nañ ko arène nationale, ñu def nañ daan def rek duy stade bi, ñu Yàlla suñu borom suturaal ñu am ndam.
Mu ne da lay def comme ni muy def bagage yi muy yëpp ci taxi bagage.
Waaw, am na bagage yoo xam ne mën nga ko waxaale ci par téléphone, combat par téléphone la taxawee, mais boo ñëwee ba ñëw xool bagage da nga xam ne lii xajul sa oto, looloo ko dal ci làmb ji nii.
Mais moom bi mu la gisee daane moo ji de.
Non, sa waaye dama koy yeb ci yot. Man moom bagage jaaxaluma. Ci bagage laay liggéey te moom bagage la.
Nee na bagage yi da nga ko waxaale par téléphone.
Non, man yaa xam xaw ma ko carrément, mais man instant bi ba ma déggee waxam rek laa xam ne sama naataango la, te tamit war nañoo mën a bere lu neex daal.
Yow da ngaa gis ne bagage bi daa dis si moom.
Waaw, loolu bagage daa dis si moom. Waaw, mais nag làmb la ko, waa làmb la, parce que man dama doon wër combat jàmbaar tax damaa gis ni moom jàmbaar moo tax ma sawar pour bëre ak moom.
Combat bi dafa mel ni dafa am foo ko teg, ndax dafa dugg, dañ ko invité rajo, nga dugg ne kii dafa daan sama doomu ndey, nañ ma ko jox ma awale fu dul yoon.
Waaw, ragal féete day xañ a wërsëg. Xam nga mënoon naa ñëw ne combat la, combat la comme nii, mais dafa daan suma doomu ndey. Waaw, mais nag maa ngi moom ay adversaire lañ, ay adversaire lañ, moo tax muy bëre ak moom. Mais bu doon loolu noonu kese mën naa seeti leneen lu ko gën, moom it mu seeti leneen lu ma gën, mais damaa gis ne jàmbaar la ñu war a bëree. Waaw, damaa gis ne maa ngi moom bu ñu bëree tamit mën na tijji suñu buntu làmb, moo tax ma jël ko pour bëre ak moom.
Kon ci moom nga nar a jaar pour tijjee ko yow.
Waaw, loolu mooy làmb ji.
Saa nee na day jaar ci yow.
Non, man moom du ma jaaruwaay moom, dëgg Yàlla. Loolu moom bu yaboo mu teel koo xam. Man moom doonuma koo xam ne nii tey du ma jël combat sax di ci am xel ñaar. Barke Alxuraan instant
Yow bi nga gisee yaa xam nii ak ni mu taxawee nii, kii wute na ak adversaire yi nga doon bëreel.
Non, man wax dëgg Yàlla moom mu ngi ci état, macha Allah, mais man moom wax dëgg Yàlla mbër noo moon mel mënoo maa jaaxal quoi. Parce que tamit bi yow xam nga ne man boo ma xamee ci mbapat nga ma xam. Daje champion yi nga dégg ñu di leen tudd ci mbapat yëpp daje na ak ñoom. Ba ci Reug Reug. Reug Reug sax daje na ma moom mbapat, te xam nga ne Reug Reug moom ku dajeeg moom rek am waratoo xool nit mu di am ci moom xel ñaar, wax dëgg Yàlla.
Te sawaay caaroy lay waree.
Waaw, nangul nañ ko lool de, champion yi nga dajal yëpp nangul nañ la ko, mais la ci ñoom nekkul ci Yaa Xam Bawol. Waaw, moom Yaa Xam Bawol lay dajal le 14 incha Allah. Dañoo war a jëflante, dañoo war a bëre, amateur yëpp kontaan, Yàlla suñu borom suturaal ma defal ma ndam. Di si woo ñëpp nag, di si woo ñëpp, rawatina suma patron Amit Sey nga xamante ne ci liggéeyam laa bàyyi ñëw fii nii, mooy chefu Kental international. Di ko wax nag mu jàpp ci làmb ji, làmbam la. Waaw, di woo waa direction yëpp ñu jàpp ci làmb ji.
Ñooy woo.
Comme ni mu ko waxee rek, moom Baay Faal la. Moom nee na combat champion la bëgg daal, te man tamit loolu dama koo bëgg parce que làmb ji instant bii nii affaire u njàmbaar la, fit ak jom, fula ak fayda. Moom nee na combat bi dafa bëgg mu neex. Grand bi moom xam naa ne suur ba moom incha Allah dina kontaan, xam naa dina mobiliser. Te man moom wax dëgg Yàlla sama supporter dama leen a tamal loo xam ne nii sama combat du yàgg. Arbitre moom.
Kii di nga ko dellul ginnaaw.
Non, kii xalaatuma ko, kii damay dox ci kaw.
Yaa xam na nga dox ci kaw.
Waaw, man moom ñëpp xam nañ suma làmb, su ma lee moom damay diree ko wut si la, sampal la jaaga.
Kon yéen ñaar ngeen di daje.
Waaw, xalaat naa ci loolu nag.
Dañuy daje. Man du ma arrière, yow seetaan nga samay combat. Quatre combats yi ma bëre yëpp matul 2 minutes.
Ba ci cinquième.
Ba ci cinquième bii du met sax une minute ci li ma yaakaar. Waaw.
Yaa xam.
Bu yàggee kon ci moom la, bu yàggee rek moom moo ko yàggal, parce que man moom damay ñëw pour confirmer rek, incha Allahu rabbi.
Non, fi nga jaar baaxut, yaa xam. Baaxut de. Daloo ci de, barke Yàlla. Yaa xam taxi bagage laa la andil. Gis nga sama taxi bagage bi mu nga nele taxaw. Instant bii sax dama amul kii pour lii la ci, mais dama la cee bëggoon a yeb yóbbu la.
Wallaahi mën nga maa yóbbu ba fa nga jëm de.
Waaw.
Boo bëggee yóbbaale ma ba fa nga jëm, mën naa faa ànd ak yow, mais du teel la 14 incha Allah dinaa toog sa kaw si kàttanu Yàlla.
Non, loolu moom da nekk. Loolu bu ko xalaat, man maay toog ci kaw mber, mais mber du toog ci sama kaw. Same. Te nag na nga ko préparé bu baax parce que man ku ma daan dinaa toog sa kaw. Seetaanal samay combat yëpp.
Yàlla bëri na sutura, Yàlla na borom bi mottali kàttanam ñu bañ mën a yeggal suñu yéene ci yow, Yàlla may ñu ndam sa kaw. Waaw, di woowaat ñëpp nag, di woowaat ñëpp, nee naan seen doom, seen waaw, seen jarbaat, seen xarit, xam nga am na combat, maa ngi siy sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Di si woo nag surtout sama papa Demba Ka, Waaw, maa ngi koy woo ci combat bi, na ko combat bi combat am la, parce que doomam lañ na ñëw, waaw.
Mu si jënd billet yëpp.
Waaw, moom dañuy jëndal ay bolok. Waaw, ñu koy wax rek mu gën a jàppaat. Di woo kuluxum kii jàppale yaa xam Bawol rek, ñu ngi lay woo nga jàpp si combat bi, waaw.
Ñooy woo.
Waaw, man maa ngi woo waa Bawol nag, wax dëgg yàlla maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Maa ngi leen di woo, di woo waa Réfane tamit, sama dëkk. Waaw, di wax monsieur le maire Djibril Thiaw mu ñëw jàppale ñu, parce que moom Kastoor la nekk te ñun Kastoor la ñu nekk, te ñun ay doomu Réfane la ñu, na ñëw jàppale ñu. Ñun li ñuy jooy len dong la mooy ku ñu jëndal billet bolok. Waaw, barke alxuraan, nan ñu jëndal bolok ñu ñëw duy stade bi incha allah. Mooy loolu, yaa ma gën a xam. Di woo sama grand tamit wulli, na jàpp ci affaire yi. Waaw, boole ñook ñoo xamee ni tamit tey ñu mën a jëndal bolok la. Kastoor tamit am naa fa ñoo xamee nii ku ñuy wax maire Cheikh Gueye, maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di woo DC Port, moom tamit maa ngi ko ciy woo bu baax pour mu jàpp ci wàllu billet yi. Di woo sama président Yeli Taare, maa ngi koy woo tamit ci combat bi bu baax. Ousmane Sy, maa ngi koy wax moom tamit na jënd bolok yi. Waaw, gars yi moom pare nañu fépp, mbayaar yi yéen a ma gën a xam, pare leen, waaj leen. Mooy loolu, ñu dem def lañ daan def. Man moom jàpp naa ne yaa xam moom waru da mën a yàggal sama yoon quoi. Yaa xam moom jàpp naa ne dee xaar.
Waaw, yaa xam day xaar. Yaa xam tamit nee na Ramdan damay toog sa kaw. Ouzin, tey la ñuy tàggatoo?
Waaw, mais sant yàlla rek, di wax ni combat bi ku ko xool xam ni combat bu nar a dàq ci journée bi nay doon. Parce que comme ñoom ñaar dañoo bëggante te wane nañ ko ci signature bi, def wane nañ fair play tamit, dañuy wax que le meilleur gagne. Di ñaan yàlla comme ni ñu ko waxee, mbër amul lu dul ñi koy jàppale. Kenn ku ci nekk ñi nga woo ñëpp nga dimbali jàppale li nga xamante ni mooy mbër yi ci liñ leen di woo mooy jàppale.